Ngeen ne Bessel carnet de voyage yu am solo yu muy rek daal di def, dafa dem nag ba Njaareem. Gis ngeen reportage yu am solo ñum ñu rek daal di defal bi passé. Dañuy àndataan ak moom mu daal di ñëw ak ñun nag ci li nga xamante ni moom mooy kon Njaareem. Kon Bessel, bisimilah, dalal ak jàmm.
Jërëjëf Diène Ba, comme ni nga ko waxee rek, tey nag dañu demaat fi nga xamante ne rek moom mooy Njaareem, suuf su sell soosu. Mais tey dañuy ñëw nag diggante Yenent Muhammad ak kooku di Sëñ Touba. Xam naa li ñuy defee Diène Ba, duñ ciy wax wax bu sori, dañuy dem directement ci élément.
Seetaan élément bi, ok.
Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda abada sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi.
Biir kër gi nii ay pàcc pàcc lañ, ndax am na fi foo xam ne moo fi féete woon, muy fii nu nekk, moo fi nekkaloon boppam, ndax lii moo doon jàkkaam. 15 at yi mu am Njaareem yëpp ba dugg juróom-benneel bi, fi lay jullee waxtu yi juróom, fi lay naafila, fi lay defee lépp xeeti jaamu Yàlla mi, fii la ko doon defee. Tabax bii ngeen jàkkaar lool, gaal yi mu yóbbaale woon ci géej gi, ay téeréem, ay aduwaatam, maanaam ay bagaasam, waaw, yi mu yóbbaale woon ba muy dem Maayomba ci géej gi, bi mu ñibbisee ba ñëw Daaru Salaam, ba jóge Daaru Salaam dem Daaru Mannaan, Daaru Mannaan lañ ko jëlee di ko yóbbu Gànnaar. Mu am yum fa bàyyi, am yum ci jël yóbbaale leen Gànnaar. Yim yóbbaale woon Gànnaar indi leen Jolof, yooyu yaa ñëw Njaaréem, ñu ngi ci néeg bii.
Dunya wa ukhra Musa wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi khayru salam.
Kër gee bi mu ñëwee fii ba am fi 15 fan, muy néeg bële ca gannaaw genn kees googu, bi mu fi amee 15 fan la ko fi Yonent bi salaa salaam fekk, gane si ko, am fekk moom 15 fan. Sëñ Tuubaa dal di bind ne 15 fan yonent bi am ak man fii, 15 at laa fiy am, ndax benn bésam bu ne am at laa koy màggale. Su ma fi amee 15 at damay génn àddina dellu Tuubaa. Dal di bind loolu jox ko ñu wax sëñ Aliou Sëy, ci magi bëkk néeg yi fi nekkoon na bokk. Waaw, ba tey ak njabootam ñu ngi fi. Ne ko na nga ko dàkk te bu ko xool, maanaam mbind mi na nga ko kaadar suyeer ko ba bu mu yàqu, waaye bul xool mbind mi di wax xam li ma ci bind. Foofu mooy Bayti Rasool, mooy kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Foofu Sëñ Tuubaa mosu fee dugg di sol aw dàll li muy moom kër gi lépp, wala mbaxana wala kaala di nekk ci boppam. Waaw, foofa kees ak boppam la, mooy néeg bee, mooy Bayti Rasool.
Min kulli ma xaafu min fitani wa bi abi ubaydata.
Du ñu doyal kon ci reportage yi nga xamante ni def nga ko foofee ca Njaareem. Saa yu ñu koy seetaan, yaram day daw, li tubaab naan dañuy am chair de poule dëgg.
Waa dëgg Diène Ba, man na xam naa damay bàyyi tey oustaz Pape Hann daal di si wax rek, ñu jéggal ma daal, loolu moom gënal daal. Waaw.
Xam nga suuf soo xam dem nga teg fa sa tànk, mu wóor la ni suuf si wëllu yu moo fi doon daagu. Boo fa duggee di nga fa yëg loo xam ni la fa nitu Yàlla liggéey. Bi Yàlla bindee suuf yi, suuf yëpp a yem, waaye lay tax suuf yay gënante, wéetal gënu fay wéetal Borom bi subhanahu wa taala. Day dem ba jaww ja koy tiim leer lay doon, dem ba suuf sa leer lay doon, dem ba xob ya leer lay doon. Moo tax boo fa nee tëll dugg rek, di nga fa yëg loo xam ni da ngay yëg ni ba nga juddoog léegi mosuloo ko yëg.
Mais dafa mel ni Touba rek, Touba boo fa demee tamit, boo fa duggee ci dëkk bi rek, mooy fi nga xamante ni genre kii bi ñu fa def, mooy genre porte entrée bi ñu fa def, boo fa duggee rek, c'est-à-dire que leneen
Waaw, mais xam nga sunu réew mii, Yàlla daf ñu defal ci réew mi loo xam ni boo wëree àddina bi amul fenn.
Wallaay.
Nitu Yàlla yi ko dëkkee tey, boo àggee ca Madinatul Munawwara, boo nee tëll ñu ne la Seydina Muhammad tëdd fii, yow day mel ni lépp lu bon lu newoon ci yow ak soxor bu newoon ci yow dañ koy dindi ba mu set. Da nga yëg ci sa xol laab goo xam ni leer la bu lay dugg, mu leer la ni ki tëdd fii gën lu Yàlla bind. Jaww ja nga xam ni bokkul ak benn jaww, nga dundee ko Màkka, nga ñëw fii ci Sénégal, nga dem Tiwaawoon dëkk Cheikh Sidil Hadji Malick, la nga fay yëg, nga dem Touba dëkku Cheikhul Khadim. Waaye mu gën a garaaw, nga dem Njaaréem, ñu ne la Sëriñ Bamba def na dëkk fii, def na fi at yu baree bari, ne la fii joxañ la, ne la fii la doon toog di julli, ne la jumaa ji, jàkk ji la daan jullee. Nga yëg ni yow yaa ngi dox, Besal mi ngi doon dox ci suuf soo xam ni mu wóor que ni Cheikhul Khadim radiyallahu anhu dox na ci suuf sii.
Def reportage foofu, ñu may ko ko, yombalal ko ko, dana fa yëg-yëg boo xam ne jéggi na dayoo. Nga dugg Touba kazalika, nga dem fii kër maam Limaamu Laay, nga dem Kaolack kër Cheikh al Islam wala kër maam Khalifa, kër Alhaji Abdoulaye, nga dem kër maam Alhaji Modou Ndiéguène, maanaam ëttu këri diina ji, nga dem Thiénaba, ëttu këri diina ji li am Sénégal fii, nga dem Nimzaat kër Cheikh na Cheikh Saad. Maanaam li ñu am ñun fii ci réew mi, ginnaaw Makka ak Médine, ah, nga dem Fès dugg rawdu Cheikhuna Tijani, ah, nga dem Bagdad ci Abdou Khadir Jeylaani. Gis nga Yàlla, ñun ñëpp àjjana lañu jëm. Gis nga sax ku laabal sa xol, defar sa xol, yéene ñëpp jàmm, di wax ci mag ñi lu baax, di wax ci nitu Yàlla yi lu baax, ëllëg kenn du la réglé. Ndax am na koo xam ni boo ko waxee lu baax am lu baax, am na koo xam ni boo ko waxee safaan, martabaam moo lay fàtt. Ndax jéene ba mën naa laa tooñ ne la baal ma, nga baal ma ci sa mbaax, mais Yàlla def ci yow martaba boo xam ne xaw ma ko, sa martaba moo may fàtt. Al martabatu laa tusaamih.
Yàlla nañu Yàlla may xol yu
Yal na Yàlla fayal ñu mag ñi. Moo tax seen ëtt la boo xam ni jaww ja leer lay doon, xob ya, garab ya sax leer lay doon, suuf sa leer lay doon. Boo fa duggee di nga yëg loo mësul yëg ci sa àddina.
Et je pense même que au-delà même de ça, Oustaz Pape Hann, dañoo war a que mu nekk ci télévision yi, que mu nekk ci rajo yi, la ñuy duppee les grands reportages, dañ ko war a jagleel suñu ëttu diine yi, ndaxte c'est important que mu nekk man, que mu nekk samay doom, que mu nekk ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni, c'est-à-dire que seen xam-xam màccul jëm ci wàllu woowu, à travers ces genres de reportages là ñuy mën di gis, ñuy mën di sentir li nga xamante ni suñu maam ci wàllu kii si wàllum diine bàyyi nañ ko fa, comme ni ko Bessel defee kon ca Njaareem, ñu demee noonu reportage dem Alwaar, xool lan mooy Alwaar, jóge foofu, voilà, ñu dem Tiwaawan, xool lan mooy histoire Mam Maodo Malick.
Cheikh Seydi Hadji Malick.
Voilà, ñu dem itamit foofee ca Kaolack, dem xool lan mooy histoire kon voilà.
Doguma la jéene ba.
Voilà, ça c'est important. Xam nga démb maa ngi doon tooñ démb, je pense que c'était kenn, je pense que c'était Cheikh laa ko doon wax, xaw ma, ma ne ko mannequin challenge bi ñuy def, lu tax du ñu def cosaan challenge?
Wax nga ko démb, ma ne ko wax nga ko démb.
Ñun ñu créer suñu bopp cosaan challenge. Yow ñu def challenge comme quoi kan moo gën a xam cosaanam, kan moo gën a xam diineem.
C'est vrai, c'est vrai.
C'est des pistes de réflexion yoo xamante ni
ba pare tout le temps da ngay dégg ci télé yi ñuy wax ni dañu war a instaurer histoire ñu tedd ñooñu ci école yi. Même buñ ko mënul instaurer, Dieynaba, nga xam ay historiens yoo xamante ni dañuy dem di xool xale yi, parce que xale yi toll nañu ay moment yoo xamante ni âge de 7 ans, 8 ans, boo ci tollee da ngay capter. Donc soo amee sa doom mu ne la: "Maman, qui est Serigne Touba? Qui est Serigne Bamba?" Nga war ko ko expliquer. Xam nga ñun explication bi ñu leen di jox du doy. Mais historien boo xamante ni day def tuuru maternelle yi, tuuru école yi, di leen léebal, di leen raconter ay histoire yoo xamante ni ñu baax ñi ñoo fi nekkoon. Mémoire la boo xamante ne xale bi su ko capté dootu ko mën a fàtte, même suñ ko dugalul suñu ay livre wala di ko jàng ci comme ni ñuy jàngee ay histoire, ñu dem di leen ko conter, di leen ko wax, parce que xale yi bu ñu dégloo dina leen non seulement dina leen jox ay références yu baax, ba pare dinañu am royuwaay, dinañu am royuwaay, parce que ñi ñu leen di jàngal, ñu di leen ko wax, di dem di leen ko léebal, di leen wax ay Victor Hugo ak ñoom seen. Suñu wutee ay historiens yoo xamante ne dañuy dem ci école yi, jël benn 2 heures de temps jàngal xale yi.
Jox leen oto, jox leen xaalis.
Jox leen oto, jox leen xaalis, ñu dem ci école yi, xale yi déglu leen, ñu wax leen kan mooy Serigne Touba, kan mooy Cheikh El Hadj Malick. Xam nga loolu xale daf koy retenir, daf koy retenir.
Li Alfi wax nee na ma dama ciy ñëwaat léegi. Xam nga lu tax?
C'est important.
Gis nga boo gisee xale yi ak ni ñuy defee jamono ji, xam ni xamuñu ñoom ñooy ñan, xamuñu fan la ñu bokk, duñu réer. Xam nga lu tax? Mooy liñ leen di jàngal du loolu lañu war a jàng. Xam nga ñun am nañu chance bu toll ni ñu xam kan mooy Cheikhul Khadim, xam kan mooy Cheikh al Islam, xam kan mooy Alaaji Malick, parce que tàggat nañu ci. Mais xale bi li nga koy njëkk a defal mooy yóbbu ko jardin, te xale dafa am lu xam ne moo war a jiitu ci moom. Boo xoolee xale yi ni ñuy defee léegi, yow dalay leer ni que ni xale yi xamuñu fan lañu jóge, kan mooy kan. Bu njëkk ci pénc lañ daan yaroo, kër goo xam ni taatu garab la ñuy toog, kenn ku nekk ñu la wax ni diw mooy sa maam, diw mooy sa maam. Mais xale yi xamatuñ sax fu ñu, c'est vrai, appartement moo ko yàgg. Donc li Alfi wax am na solo. Besal yow itam ñu ngi lay jaajëfal. Ndagam yow yaay jooy waxatuma ak ñi seetaan tutaat njaag nee na daaneel nga ko, kon keneen ak keneen xam naa ne yëg na ci boppam loolu.
Moo tax nag genre reportage yi moom, franchement, Marianne, il faut vraiment ñu koy saxal dàq ci télévision yi, saxal ko dàq ci rajo yi, ndaxte li télévision mën ci wàllum communication, li rajo mën ci wàllum communication, site internet mën ko ci wàllum communication, kenn mënu ko. Donc il faut mettre à contribution tout cela pour vraiment ñu xam ñan ñooy socle Sénégal en fait, parce que ñoom ñooy socle Sénégal.
Dëgg la Dieynaba, ni nga ko waxee, yéen ñëpp li ngeen wax dëgg la, mais yaakaar naa ne ci période.
Moom dafa defoon depuis Serigne Saliou bi mu fi nekk, dafa defoon benn bande dessinée boo xamante ne, parce que xam na ne xale yi loolu moo leen di attirer, mu defoon ci bande dessinée boo xamante ne dafay jàngale ki nga xamante ne moo di Serigne Touba. Demoon na sax nee na ba wone won ko Serigne Saliou, mais je sais pas, xaw ma lan moo tax daal ba léegi affaire yi jàllul. Mais yaakaar naa ne yu mel noonu suñ ko tàmbalee, xale bi bu ibbee livre am, image yi da koy attirer, mu jàngee ci ki nga xamante ne moo di Serigne Touba. Kon daal li ñu mën a def pour xam mag ñu baax ñi fi nekkoon bëri na, ak ba ci dem ba ci ki nga xamante ne moo di Cheikh Anta Diop. Tey jii soo demee université ngay koy laajte, doo ko xam. Te Besel bi nga demee fi nga xamante ne moo di Njaareem, maa ngi gis bi ñuy wax ci histoire Serigne Touba, ñu ngi wax ni ki nga xamante ne moo di Serigne Touba, Cheikh Anta Diop dafa doon yanu benn paan, paan bi diis, Serigne Touba jug yan ko ko.
Dinañ ci ñëw. Li nga wax dëgg la, parce que dem nañu tamit ci Cheikh Anta Diop, digganteem ak Sëñ Touba. Voilà, ceetu, parce que nee nañu dañ ko yenoon benn paan bu diis, paan bi diis lool ci moom. Sëñ Touba gis ko ne ko: "Xaaral ma jàppale la." Mu jël paan bi jàppale ko ko, mu ne ko: "Yow de, si sa àdduna di nga yenu lu diis." Maanaam looloo tax tey Cheikh Anta nekk li nga xamante ne moom la nekk. Même loolu dinañ ci ñëw. Jéena ba man li may wax rek mooy que ñun Sénégal am na lu ñu Yàlla may. Donc nañu fexe ba loolu buñ ko perte, nañ ko xam, parce que li gën a ñaaw mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk nasaraan yi, ñoom ñu gën ñoo xam li nga xamante ne moom moo nekk fii Sénégal. Ay doomu Sénégal yi nekk fii mënuñu xam bërëb yi nga xamante ne bërëb yu mel noonu. Tey nga dem Sëñ Touba fi mu dajee ak Yenent Muhammad, ñu ubbil la néeg boobu, mu wóor la ne suuf si fii la ñu toogoon ñoom ñaar ñuy ñaan, Sëñ Touba gis fa Yenent Muhammad. Yaakaar naa ne loolu amul lu ko gën. Adduna bi jaxasoo na jaxasoo ba nga xamante ne tey ñu ngi dégg nit ñi ñu ngi rey kii, rey kii. Yaakaar naa ne lii dafa war a tax ñu delloo si waat suñu bopp, jàngaat, xam ñan ñooy ñun, ñooy ñan, parce que ñii dañu liggéeyal, mag yi dañu liggéeyal, bàyyil ñu fi lu sell, nañu nekk suñuy référence, wàccee suñuy xol te xam ne xiiroo beeg, ŋaayoo beeg ak buuxante beeg ak iñaanante beeg soxorante bi dara jaru ko fi, ndaxte nit doo lekk lu dul sa wërsëg, doo am lu dul li nga xamante ne Yàlla suñu Borom moom la bind ci sa jë. Waaye bu fekkee da nga nekk lislaam, nekk ci diine bi nga xamante ne moom mooy diine lislaam, yaakaar naa ne war nga am xolu diine lislaam.
Tarkala. Jërëjëf Adja Bessel, war nga am xolu diine lislaam, ndax xol moom dañ koy examiner comme ni ngay examiner sa jëmm ji. Alxalbu yumtaxanu kama yumtaxanu jasadu, hôpital yi fa innahu yasqutu aw yanjaxu. Ñu ni xool da nga koy examiner. Waaw, da nga koy examiner comme ni ngay examiner sa jëmm ji. Def bilan ba xam da nga feebar wala wér nga. Noonu ngay vérifier sa xol, xool ba xam Adja Dieynaba Seydou Ba, ndax man Pape Hann yéene naa la lu bon, wala li nga teraanga bi la Yàlla defal, ndax yéene naa la ko wala yéenewuma la ko, wala nit am dara ndax yéene naa ko ko. Xool sa xol bi ba vérifier ko, mu leer la ni ki ñaan newu ci. Loolu Serigne Cheikh ni am réew dañ koy sangat. Mooy mbon gi na ci réew mi ñu jëlee ko fi. Waaw, xool yu bon yi na ci réew mi ak lu bon li ñuy def ci réew mi ak lu bon li ñuy waxante ci biir réew mi, ñu bàyyi ko. Ñu bàyyi ko.
Danga may fàttali sama papa mi doon waxal ba ma boo demee États-Unis, mun ma: "Yow dangaa féex." Ma ne ko: "Man damaa jàpp ne kenn bañu ma di, ñëpp a ma bëgg." Ah, il faut ngeen bëgg ñëpp, bañ a bañ kenn. Loolu moom boo leen ko defee, ku nekk jàpp nag ne sa morom: "Yow, man kenn bañu ma."
Kenn bañu ma, ndax Yàlla nee na fii ci man alal du fi jariñ, doom du fi jariñ, askan du fi jariñ. Li fi jariñ mooy xol bu laab. Yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi xalbin salimin. Yàlla nee na xol bu laab mooy jëriñ fii ci man. Rawatina am réew nag, mbokk yi, nañu laabal suñu xol yi, bàyyi def lu bon, bàyyi tuumaal gi ñuy tuumaal gor yi. Am na ñoo xam ne mënatuñu génn parce que dañ leen tuumaal. Koo romb nga yéene ko jàmm Te ñu yar ndaw ñi, tàggat leen, jaal ñi nga xam ni rey nañ seen i mbokk.
rek def ko mag.
Réew mi daal, bu fekkee ku nu jam, ñu natt dem ci docteur bi, mu natt paaka bi li mu ko jam, li mu dugg, ñu natt loolu jam la ko yow. Boo rendee nit, ñu tëral la, filmer la, ñëpp di la xool, ñu rendi la.
Mooy peine de mort bi ñu wax.
Boo jamee nit pistolet, ñu xool fi nga ko ko jam, ñu jam la ko fa. Bu ko defee, bu ñu ko defoon benn yoon, kenn dootu fi rey nit.
En tout cas, Oustaz Pape Hann, li ñuy wax wàllum insécurité nag tiital na ñëpp, ndaxte léegi nit sax da ngay xaw a dox sax léegi ba 18 heures jot nga ne xaaral dama daw ñibbi, ndaxte léegi dëkk bi wóorul. Kon war nañoo toll ci moment yi nga xamante ni vraiment, macha Allah, nit war na mën a dem tranquillement te du am dara li nga xamante ni dañ ko rek war a ragal.